Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki Sénégal, mbokki àddina. Tey nag ñoo ngi fii ci bërëb bi nga xamante ni néegu Yàlla la, di kër Serigne Touba gi nekk fii ci Tivaouane. Mbokk yi nag, tey lii ñu yem par hasard la amee, ndax ñun dañu nekk ca marché ba di liggéey ba yàgg, ma ne xale yi ma àndal nañ leen dem ca kër Serigne Touba ga, ñu def fa benn UTV. Ñu ñëw fekk fi Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibe Serigne Abdoul Aziz Al Amine l'infatigable, mu indi fi lustre bu mag fii ci kër Serigne Touba gi. Ñu ne nag il faut ñu def ci benn UTV, bëggu ko nag, waaye nag ku def lu baax ñu wax ko. Serigne Babacar Sy neewoon na def mbaax te ni kenn du ko wax, bàqaama ak daraja yeggu ca, moo ko def ñu koy wax. Ñu fekk fi nag taalibi Serigne Bamba yu baax a baax a baax yoo xamante ni ba ñu dalee woote ci jumaa ji ba tey, njàmbaar gu ne def nañ ko fi ba jumaa ji yegg si fii. Ñu dajee fekk Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mu def teraanga bu toll nii, il faut ñu wan ko àddina ngir taalibi Serigne Touba yi ci àddina bi ak jullit yi ci àddina bi gis ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokkal ko. Du ñu def dara nag te laaju ñi nga xamante ni tabarkal la, ñooy ñi nga xamante ni ñoom lañ tegoon liggéey bi ci seen loxo, ñu wax ñu liggéey bi nañ leen ko gisee. Papa, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Tey Abdoulaye daf fi ñëw indi fi lustre boo xamante ni bëggul sax ñu wane ko, waaye nag dañu bëgg taalibi Sëñ Bamba yi ci àddina bi gis ko, ñaanal ko Yàlla mu yokk. Lan ngay wax ci loolu?
Xanaa di sant rek lustre bi nga wax tey, waaye lustre bi am na lu ko fi jiitu. Tapis yi xam ne ñoom lañu war a lal ci jumaa ji, ba mu ko fi indeeg léegi mat na at, mi ngi fële ci saal ba ñu denc ko fa ngir bu jumaa ji pare ñu lal ko. Kon lustre bi ñëw doolee ko ci. Te am na ku mu àndal itam, sëñ Gumbala. Li mu sasoo def lustre bi tax na Gumbala sasu ventilateur yi. Kon moom ak ñi mu àndal yàgg nañoo jëf si kër Sëñ Tuubaa gi. Bisu xasida itam bu weesoo tapis yi ak lustre bi nga wax, bisu xasida bi ñu fi daan def at mu ne dina jox sëñ Ablaye Jonn barkeeloo mu indi ko fi, muy barkeelu bu am solo. Kon yàgg na fee def. Ñi ngi ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa mi muy liggéeyal, mi ñuy liggéeyal, lim fi def suñu boroom fay ko ko. Te ku liggéeyal suñ boroom, liggéeyal nga Sëñ Tuubaa, liggéey nga yonent bi, te ku leen liggéey dañ la fay. Kon nag ñi ngi ñaan suñu borom fayal ñu ko ci barkeb Sëñ Tuubaa mi xam ne moom la ñu liggéeyal, ci barkeb Sëñ Muntaxaa. Loolu daal ne àdduna bi xam ne daal mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci Tiwaawan te yemu ci, te màggal geeg lépp da ciy def. Loolu daal lañ amoon luñ ciy barkeeloo. Bu fekkee am na luñ ci dolli, xëy na ñu dolli ko ci.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ko. Ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci jumaay Serigne Touba ji fii ci Tivaouane. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou yàgg naa jëflante ak ñoom, waaye yemul ci jumaa ji kese, même yeneen jumaa yi nekk ci quartier yi, nekk ci village rattaché yi. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou boo demee moo ci gën a jàmbaare ci wàllu sonorisation, ci wàllu tapis, ci wàllu miire jàkka ji, ci wàllu raax. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jàmbaar la ci. Waaye nag mënuñu ñëw ci kër Serigne Touba gi ba dem fii fekk fi suñu benn naataango bu ñuy wax Mass Dieng te waxuñu ak moom, moom mu wax ñu exactement yan kaddu la mën a sànni ci jëf ji Abdoulaye Ndiaye Ngalgou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. Sëñ El Hadj Mbengue, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu gi ñu jox. Dañuy wax rek ci jëf ji nga xam ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jëfati na ko la ñuy wax pour waa Tivaouane, rawatina communauté mouride bi. Ndax ni ko sëñ Abdou Karim Ndiaye waxee rek, saa su ne ñu nag moom ñoo ànd bépp liggéey bu ñu def ci Tivaouane, rawatina nag loo xam ne dañ ko def fii ci kër sëñ Touba gi nekk Tivaouane. Ndax ni mu ko waxee rek, dafa amoon yéene karaw yi ngeen gis, moo amoon yéene jaayante ko. Suñ borom nag def xéewal laata mu ko def, yeneen mbokk wutu ko fa. Bi mu ñëwee gis karo yi nag, ci la ni moo ko di moom dama leen koo ñaan. Bi mu ko waxee itam semaine boobu yaakaar naa ci la ko def. Keroog bi mu ñëwee nag journée xasida ba léegi yàggul. Léegi mu laaj lan moo des ci liggéey bi, ñu wax ko ko, mu ne incha allahu rabi liste bi moom naa ko barkeeloo. Léegi itam am na lu mu wax loo xam dana koo dëy, te yaakaar naa loolu foo na sax lii mu indi fii tey, loo xam ne war na ko fi defaat jumaa ji. Te waxoon nañ tey suba tamit liggéey bi, maanaam wax leen ma fu mu toll rek man ma def sama ñaq. Kon nag sëñ Ablaye, duñ la ñaanal, ndax lii nga def moom yaakaar naa sa devoir la en tant que jullit, waaye nag duñ la sant du moins, waaye dañ lay ñaanal suñu borom maanaam fay la sa jëf, rawatina nag néeg bi nga ko def. Ndax kat suñu borom képp koo xam ne da ko tabaxal lu toll ni tàgg pitax ci àdduna, dina tabax la pale ci àjjana. Te jàpp naa ne nag nii nga def fii nag moom maanaam man na tabax na ay jumaa yu baree bari. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax ti turu communauté mouride bépp, turu jullit yëpp, ndax say jëf yëmul fii rek. Ndax ku ne xam nañ kat ñun maanaam Tiwaawan lan nekk di fi dund suñu taalibe, waaye nag képp koo xam itam da ngaa dëddu li nga bëgg mooy ñu yóbbu la Touba. Am na ñoo xam dañ koy bëgg waaye dañ ko am, nga jël lu toll ni corbillard jox ko communauté mouride bi. Loolu itam wax dëgg Yàlla ci turu murid yëpp ñu ngi la ci sant la ci gërëm ak yéene ji nga xam ne am nga ko ci dëkk bi. Kon daal ñu ngi koy sant bu baax sëñ El Hadj Mbengue. Xam naa kay dañuy continuer interview rek jox ko sëñ Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne tam mooy trésorier bi.
Bisimilah, barke borom Touba. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Ñu ngi siyaar kenn turam ak santam, dellu santaat bu baax suñu borom tabaraka wa taala mi ñu defal tawféex ak wér ba ñu taxaw barab bi di ko ànd ak mbokki jullit yëpp. Mu mel nag tey jii maanaam lu ñu naan lu tombe rek moo waral ay gaaf. Ku gis li dina mel ne lu ñu préparé la, waaye du lu ñu préparé. Waaye jëf ju baax mënoo koo nëbb suñu borom tabaraka wa taala, ndax moo la kàttan la ba nga mën koo jëf. Moo tax maam saa su ne bu bëggee feeñal say jëf day jàppandal lépp loo xamante ni moo ko war a feeñal mu jàppandi. Kon nag loolee kat mu tombeek jëf joo xamante ni sëriñ Ablaye moo am yéene di ko jëf ci kër Sëriñ Tuubaa gi, di ko jëf tamit ci këri jullit yëpp nag, ndaxte mënees na koo seede jëf ji jiitu na fii, rawatina ci foo ñi gañ dëkk. Ku dem gis jàkka ja gis na mu mel, jàkka ja tubaarkàlla kar lañ ko kaw ak suuf, te ñun foo ñi lañ am ndax foo ñi lañ juddoo. Kon bu jëfee jëf jooju, rawatina nag mu fekkaat ñu fi nga xamante ni mooy barab bi nga xamante ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, ndaxte Yàlla na yeex, waaye bu ñu wàccee fii la ñu fas yéene waajale yóbbu ñu Tuubaa. Kon nag kuñ fi jàppale diñ ci dimbali, kon dañuy ñaanal ko kat suñu borom dolli ko tawfeex bu baax a baax. Ablaye gis nañ jëf ji rafet na ci biir mbokk gi, rafet na ci dëkkandoo yi, rafet na ci umma islamique bi yëpp, ndaxte dañu am ñaar ñoo xamante ni ñooy sunu ndey, kii di sunu baay, muy El Hadji Maam Thierno Mbacke ak soxna Maam Faati Mbacke. Te ku leen jàpp jàpp nga ñu, te kenn ku ci ne gis nga diggante El Hadji Maam Thierno ak sëñ Ablaye, gis nga diggante soxna Faati Mbacke ak sëñ Ablaye, te ñoom kat ku leen am rek am nga ñu. Boo jëfuloon dara ci kër Sëñ Tuubaa gi, waaye ñaar ñooñu nga jàpp di suñuy waajur, ku leen jàpp ñu jàpp la, ku leen téye ñu téye la. Rawatina nga ba nga ñu fekkee ci waar wi ànd kook ñun, luñ ci loo xam ni wax nañ la ko rek, defe naa ni jëf ja kawe na suñu jort. Ndax bis ba njëkkee ñëw sa kër, maam ba ñuy dem nga yëkkati 30 000 francs nit ñi lii kat maa leen ko jox paas, ñu la kat moom lañ lay avancé ci liggéey bi, waaye defe naa kon 30 000 barkeel na. Ndax boo ak léegi li fi duggaat mënee su ko xayma, mënee su ko lim, ba jëfi tey ji nii mu rafetee. Waaye nag lu rafet rafet rek, maanaam suñu borom mi nga xam ne mooy aji kàttanal, mooy aji tawféexal, ku mu jàppale nga am ndam, Yàlla na suñu borom jàppale la. Te xam ni ñun yëg nañ bu baax lii nga ñu defal, rawatee nag dëkk bee nga xamante ni na ma fa bokkee na nga fa bokkee muy guumun, ndax ku wax jinge ni guumun, ndax menn maam mi la. Koroog bañ ne dañoo bëgg a toj jàkka ja nga xamante ni ma ngay wàcc, koroog yaa njëkk a yëkkati 10 tonnes ciment jox ñu ko, ñu am fitu toj ko ba fi mu toll nii tey jii maa ngi leen bàyyi ñuy defar yëkkati soorol ya. Kon jëf yooyu doonu loo xam ne hasard la, maanaam tawféex mooy tax suñu borom kàttan la nga maa def jooju, ndax ba nit ëppale na ko fuuf te mënut a jëf ci lislaam. Waaye lu sell bu la ko suñu borom dimbalee ba nga yor ko, faaw nga jëf ci lislaam, waaye bu sellul mënoo jëf ci lislaam. Kon rafet nañ njort bu baax ni lii ngay def dañu ci am fay suñu borom tabaraka wa taala, te boo amee fay suñu borom am nga fay ñëpp nag, ndax suñu borom aji fayaa kon ju mag ji, ku mu fay nga rus, ku mu fay nga sëgg. Suñu borom nag maanaam boo ko dee lebal, maanaam di nga xeeb li ngay joxe, waaye bu la fayee rek nga rus. Te fay gi nag du fii, fañ jëm ëllëg la, ndax fii kat lu fi nekk maanaam loo ko bari le bari le, boo gisoo gis ku la ko ëppale, waaye barab bañ jëm maanaam loo fa am ca tawféex ak njëndi àjjana loo ci am xeeb ko. Kon Yàlla nañ Yàlla defal tawféex fii, defal ñu tawféex fañ jëm. Sant nañ la bu baax. Kon saa yu ñu jaaxlee ci dara rek sun borom yabal ko fi indi, ndax xëy na lii nga ñu defal buñ ko bëggoon a génnee dinañ ci lot, waaye nag suñu borom saa su ne am na jàmbaar yoo xam ne force ñu jëf. Kon Yàlla na suñu borom dolli tawféex, yàggal ànd bi ngir fa ngeen bëgg a yóbbu dëkk bi ak réew mi, suñu borom kattanal la, ndaxte liñ la yéene maam nga doon ko maire ci gën a tuuti, ndax maire ab gox rek la mën a dimbali. Waaye nag defe naa ni fu waay yor rek te suñu borom di ko kattanal, Yàlla suñu borom defal sa kawe lu kawe njort, suñu borom yeggale la fa ci barke rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi jéggalu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu. Xam naa ni nag ki jëf-jëf ju réy ji ba waa kër Seydil Hadj Malick kontaan ci, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kontaan ci, bëggul ñu génne ko, waaye dañ koy génne nag. Ànd defar la moom, waaye ñoom moom ndax Mame Ndokh TV moom Jàmm TV, ku fi def mbaax ñu wane ko, yaa fi def mbaax dañ koy wane. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, xam naa ni mënoo ci senn kaddu, waaye kër Serigne Touba nga jëfal, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nga jëfal jëf ju rëy. Fu murit ne ci àddina, fu jullit ne ci àddina, bég na ci yow li nga defal Serigne Touba. Serigne Touba kontaan na ci li nga ko defal. Mbokkam yi ñaanal la Yàlla, Yàlla na la Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba fay. Ban kaddu nga ci wax?
Waaw, jërëjëf El Hadj, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu di ziar sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, nuyu sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, nuyu kilifa diine yi nekk ci Sénégal yëpp, ñaanal leen ñu yàgg fi loolu te wér. Li nga may laaj nii diis na si man sax ma tontu si, comme ni nga ko waxee rek, ndax nit Jëfee dara te li ma jëf jëfaluma ko kenn si ñun ñi, dama ko jëf ngir sama diggante ak sama borom. Di jullit, xam aussi lu Yàlla wax si tabax jàkka, tabax juma, lu Yàlla wax si ay ngëneel lu bare bari. Yaakaar naa ni su ma waaxoo ba dugg fii, def fii, teg fi benn brique sax, dama naan man maa war a sant ñi nga xam ne ñoo initié liggéey bi. Ndax def naa lépp loo xam def naa ko fii rek, sama bopp laa ko defal. Ndax fay gi def naa bu Yàlla buy fay, ku si nekk li nga jëf rek la lay fay. Te jàpp naa li ñu def dañ ko def ndax jullit lañu avant tout. Ñaareel bi, ñi nga xam ne ñoo initié liggéey bi, ku nekk bàyyi si itte, jël sa alal, jël sa doole, jël sa lépp, taxawu liggéey bi ba liggéey bi toll fii. Defe naa ni kuy jullit romb si néegu Yàlla bi, war nga fi taxaw, wàcc fi, ñaanal leen Yàlla, sant leen. Loo si mën a taxaw barkeelu nga barkeelu si liggéey bi. Donc loolu rek moo waral ñu jëfee loolu. Di ñaan aussi Yàlla, Yàlla, Yàlla mi daratul, Yàlla bu ñu gis suñu bopp, Yàlla bu ñu gis suñu bopp mukk sax. Donc Yàlla xam na ni lii nga xam ni jox nga ñu ko micro bi, teg ñu caméra yi pour ñu wax, nekk na lu ma déranger sax, Yàlla xam na Waaw, mais Yàlla xam na li nekk si biir xol yi.
Bañ nga ba tàyyi.
Yàlla xam ne yéene bi yéene bu sell lañ ko, yéene bu du yéene ngistal, du yéene leen. Dañ ko def avec plaisir. Te bu ñu amaatoon lu ëpp liñ fi def aussi, wallahi la ñu def ko fi. Donc ñu ngi ñaan rek liggéey bi Yàlla na lépp egg si jàmm ba ñun ñëpp rek ñëpp fekkee bisu ubbi bi, incha Allah.
Amiin, incha Allah.
Jërë ngeen jëf.